Naa ko wax, mën nañ koo waxante, maa ngi la koy wax nii, loolu la. Ku nekk sa expérience su bopp ngay wax, du question neexal kenn, mais aussi xam nga yow lii laa lay reproché Ahmed. Bind naa ko sax ci livre bi ma bind, nee naa yow mën ngaa defar àdduna, yow Yàlla may na la xam-xam, may la xel, may la fasaaxa boo mën a defaree àdduna. Lenn rek mooy sa problème, mooy lan? Dangaa bëgg tension, stratégie de la tension. Maanaam yow dangaa jàpp ne àdduna lépp xët-xët la ak doole ak sa àdduna du noonu Ahmed. Par exemple Ahmed, yow li la dugal kaso, par exemple li nga wax ni préservatif dañ ko mën nañ ko joxe ci mosquée, ci juma. Mais bu lu tax waxoo ne mën nañ ko joxe ci marché? Marché moo ëpp ñiy dem ci juma ji yëpp dañuy dem ci marché bi. Lu tax mënoo waxoo ne mën nañ ko joxe ci marché? Lu tax ma jox la exemple boobu pour wan la ni la macha allah Yàlla dimbali na la, mais faaw nga bàyyi tension, faaw nga bàyyi xuloo ak xeex ak defante. Su ko defee li nga am, li la Yàlla defal ci lay gën a mën a jariñ nit ñi. Débat bi c'est pas la première fois ñu am ko de. Man ak yow am nañ débat bi plusieurs fois en privé. Ma ne la li ngay wax jafe naa dindi, xam-xam bi nga koy teg jafe naa dindi, waaye ni nga koy waxee mooy heurter nit ñi. Loolu rek la. Mais du question neexal kenn, man jéemuma neexal kenn. Man li ma intéressé mooy sama relation ak Yàlla, cofeel gi am ci yonent Yàlla Muhammad ak li may dund ci faydu bi sama diggante ak Baay. Tu comprends? Donc jéemuma neexal kenn, mais boo ma posé question ci ban cheminement, maanaam fan laa jaare ci wàllu Yàlla, ci mar Yàlla, ci xiif Yàlla, ci wut Yàlla ba agsi ci Baay, mais fu ma mën a jaar expliquer la ko.
Ok.
Xam nga li ma la bëgg a wax.
Xam naa li nga Dëgg la.
Loolu rek la. Voilà.
Léegi ci biir maarifatu billaahi, nit bu bëggee am maarifa, lan la soxla pour war a am maarifa?
Aha, très bonne question. D'abord maarifa du ñëpp koy am, malheureusement du ñëpp koy am. Maanaam faaw Yàlla defal la ndey ju liggéey ñu la booleeg bàyyi pour nga am maarifa, parce que Yàlla daf ko jël teg ko ci loxoom. Lan la Yàlla dogal? Nit wut na ko ay at, nit wut na ko ay année, nit ki mag ñu bari fii ci Sénégal lakk nañ seen dund ci wut maarifa, amuñu ko. Nga ñëw sëgg ci penku baay mu jox la ko, nga def ay fan yu néew daal di àgg. Donc d'abord jagle Yàlla la, il faut Yàlla namm ci yow nga doon aarif benn. Deuxièmement, pour man faaw nga nekk koo xam ni ak loo mën a mel nag, parce que bu ñu baaxoon du ñu doon ay taalibe, bu ñu juboon du ñu ay doon ay taalibe. Dañoo dëng tilim, moo tax ñu doon ay taalibe, dem ci suñuy sëriñ pour ñu raxas ñu, pour ñu mën a doon ay nit ñu baax. Donc il faut nga am chance su rencontrer Baye ci sa chemin de vie. Jàpp naa ne nag Baye ñu bari ñu ñëw ci moom moo leen xëcc ci moom, ci boppam moo leen di xëcc ci moom, parce que nit bëgg na, nit mar na Yàlla ba tay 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 te àggul foofu. Mais mar Yàlla, mar Yàlla, bëgg Yàlla ak noo mën a mel, yaakaar naa ni luy dimbali nit la pour nga àgg ci pencum Baay. Loolu jàpp naa ni loolu ci la bokk. Leneen li ci bokk it mooy Baay lu nëbbu la, lu nëbbu la. C'est-à-dire il faut nga am nit ku, il faut nga dem nit ku dañ kumpa, parce que boo déggee Baye Niass Sénégal, bu ñu nee Baye Niass sax ñu bari duñu comprendre au fait, duñu xam. Moo tax li gën a précieux Yàlla daf koy nëbb, da koy dëxëj. Yaa ngi dégg, boo dee nit koo xam ne da ngay arrêté wu ci ay idée arrêté wala ay nit ñuy wax te xamuñu dara, doo dem au fond des choses, mën nga làmb ba tàyyi te doo daj. Man jàpp naa ni yooyu il faut Yàlla jagleel la ko, il faut nga am chance dugg ci pencum Baay, il faut nga mar Yàlla. Man noonu laa jàpp ni loolu moo lay téye di la wombat, di la wombat ba nga dugg ci pencum Baay.
Ok, suma question du lan mooy dugal nit ci pencu baay. Suma question mooy comme danga ne ñu waxtaanee maarifatu billaahi.
Ma ne la lan la nit soxla pour am maarifatu, loolu mooy suma question. Loolu jotewut ak dara Baye Niass, parce que nag maarifa am na fi nit ñi di xam Yàlla te jaaruñ ci Baye. Donc suma question du Baye Niass, du doon taalibe Baye. Suma question mooy lan la nit soxla pour am maarifatu billaahi, loolu mooy suma question.
Posé nga question boo xam ne ni ma ko déggee woon ak ni nga ko njëkkee posé du benn. Nit dafa soxla salaatul fatihi pour am maarifatu billahi. Nit dafa soxla la ilaha illa allah pour am maarifatu billahi. Nit dafa soxla wal awwal wal axir wal zahir wal baatinu pour am maarifatu billahi. Nit dafa soxla digal ci kaw loolu pour am maarifatu billahi. Nit dafa soxla surtout ndimbalu Yàlla, parce que yooyu yëpp boo ko dajalee te amoo ndimbalu borom bi it mën ngaa bañ a àgg.
Ok, macha allah ci tontu bi. Léegi maarifatu billahi ci yan baas la tegu moom ñu xam ne lii mooy maarifa, parce que dafa jege philosophie, dafa jege wakirlu ci Yàlla, waaye maarifa maarifa la. Yan baas moo tënk maarifa ba nga xam ne lii mooy maarifa génn ko?
Xam nga buñ ne la Yàlla moo njëkk moo mujj, mooy li feeñ mooy li feeñul. Mooy il faut nga xam, du ma wax kan mooy Yàlla, mais lan mooy Yàlla. Est-ce que da nga wax bi? C'est-à-dire que boo comprendre ni Yàlla moo njëkk moo mujj, Yàlla mooy lu nëbb mooy li feeñ, mooy xamagoo Yàlla. Donc loolu nag fa la yëfee nekk. Fa la yëfee nekk.
Ok.
Parce que ñu bari dañuy poser question kan mooy Yàlla. Faut se poser des questions, lan mooy Yàlla aussi, wala buñ ne la mooy li njëkk mooy li mujj, mooy li nëbbu mooy li feeñ.
Xam nga yow sa xam-xam bi moo bari macha allah ba nga xam ne su ma laajee lii da ngay continuer dem fu gën a sori fu xóot, mais li ma laajte rek mooy mahrifatu billahi, comme ni islam amee ay ponk, tawhid am ponk, islam am ponk, ixlaas am ay ponk, mahrifa la yan mooy ay ponkam mahrifatu billahi?
Parce que àdduna Mais maarifa ponk l'islam la, parce que Yàlla ci boppam moo ne ma moo ni arifuni xabla an taabuduni, xam leen ma bala ngeen may jaam.
Yàllaa ko wax.
Su ngeen ma xamul, ah,
Ma ne Yàllaa ko wax.
voilà, su ngeen ma xamul nu ngeen may jaamu.
Dëgg la,
Donc nit ki donc itte bi mu war a njëkk a def ci dundam mooy fexe ba xam Yàlla, parce que nee na boo ma xamul mënoo maa jaamu.
dëgg la,
Donc da ngay def itte pour xam ko.
dëgg la. Yàlla moom suñ ko doon xam ci nan la ñuy xamee Yàlla, Yàlla ci boppam rek.
Léegi nag
Nan la ñuy xamee Yàlla?
waaw, mais xam nga nag xam nga nag yow, su ma toppee sa questionnaire bi damay wax loo xam ne waruma koo wax.
Non non non, pourtant nag Cheikh, wallahi li ma lay laaj lépp luñ mën a wax ci biti la.
Yaa ngi dégg, ma wax loo xam ne ah, parce que nag
Non, sérieusement, may ma loolu. Non non, may ma loolu. Xam nga yow, non, may ma, baal ma, xam nga yow dañuy waxtaan nga indi ma ci ne neen ko def ci maarifa ma.
keroog bi ngay xuloo, keroog ba ngay xuloo da nga wax ba ni waaw, waxal.
Waaw, baal ma nag Cheikh, ma wax li may wax mooy yooyu ñëwaguma ci faydu de.
Waaw, bala ñuy àgg ci bàyyi ak yonent bi, waaw, maa la ko wax de.
Waaw, ñëwaguma foofu parce que man lii may wax nii, yow ni nga xamee journaliste noonu laa ko lekkee ba deseeru toog, man xam naa loolu.
Waaw.
Léegi waxatuma maarifatu billaahi, waxatuma faydu. Suma question mooy Yàlla nan leen koy xamee, ci lan ak lan la ñuy xam Yàlla?
Yàlla niñ koy xamee te bañ a dugg ci détails yi.
Waaw, non, ci liñ koy xam rek, bul détaillé, bul dugg ci mbóoti mbóoti, xam nga da nga bëri xam-xam, nuñ koy xamee rek.
Waaw, voilà. Voilà.
Yàlla da lay teg ci yoon, jox la ndigal, jox la salaati fatiha, tarbiya la. Boo demee ba fanaaw ñu jasbu la.
Waaw.
La jas boo ba wàccee la, nga daal di nag dox siiru yi. Xam nga keroog maa ngi lay dégg ngay xuloo daan ñu yéeg ba malakoot, dem ba jabaroot, wàcc ba naasuuti. Ah, loolu nga wax de.
Waaw.
Hein? Donc ah, loolu xóot na de.
Waaw, dafa xóot yépp, foofu fa dugg foofu moom dafa xóot moom.
Ah, loolu dafa xóot de.
Dafa xóot, dafa xóot.
Sëñ Touba dafa am lu mu wax loo xam ne lu rëy la, daf ne alfaliya surun masunullah, surul masun.
Radiyallahu anhu.
Yàlla amal na ma sirul masun.
Dëgg la.
Loolu doy na waar de.
Doy na waar Seck, doy na waar.
Loolu kéemaan la de.
Yee kéemaan la.
Loolu rëy na.
Lu rëy la, lu rëy la Seck.
Ah, Sëñ Touba xam na sirul masun. Nit ñi nag nañu gëstu lan mooy sirul masun ak nuñ koy xamee.
Dëgg la. Mais ci mbirum journaliste, ñaata façon journaliste ñoo am?
Waaw, façon journaliste yi am bari na. Am na ay spécialité ci journalisme. Am na ñoo xam ne journaliste politique lañ, ñoo xam ne politique rek la ñuy dox. Am ñoo xam ni journaliste économique lañ, économie la ñuy dox, nga xam ne ñoom li ñuy def yépp mooy ci wàllu koom-koom. Am journaliste yoo xam ne nii affaire culture la ñuy dox, maanaam lépp lu jëm ci caada. Am journaliste yoo xam ne nii sportif, journaliste sportif la ñuy def, maanaam mbiru tàggat yaram la ñuy dox. Am journaliste yoo xam ne nii chroniqueur judiciaire lañ, maanaam journaliste yoo xam ni loolu lépp lu jëm ci justice la ñuy dox. Yaa ngi dégg? Am journaliste yoo xam ni journaliste scientifique la ñuy doon. Ñoom lépp lu jëm ci mbiru science, mbirum xarala, mbirum technologie la ñuy dox.
Dëgg la.
Maanaam journaliste dañoo bari te wuute, mais nag man journaliste bi ma gëm ni moom vraiment mooy sang journaliste yi, mooy journaliste d'investigation.
Yow loolu nga.
Ah, bi may def journaliste de, moom laa bëggoon a doon.
Ok, mais kon lan moo tax Yàlla may la ci ba Cheikh Yérim Seck mooy le seul journaliste ci Afrique francophone koo xam ne yow say révélation nit musu ko weddi? Lan mooy secret Cheikh Yérim?
Waa, xam nga journalisme moom, ma wax la journalisme ni muy demee, parce que au fait.
Non, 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 Cheikh Yérim, parce que yow tu es une journaliste bu exceptionnel.
Waaw,
Bàyyil su ma lay laaj nag ngay daw question bi di dem feneen.
waaw, d'accord, waaw, léegi dinaa la wax.
Yow ku màgg nga, référence nga ci ndaw ñi, yow laay laaj.
Non, dinaa la wax. Man Yàlla dafa def, maa ngi commencé journalisme Jeune Afrique. Jeune Afrique boo fa nekkee, da ngay am accès ci maanaam Yàlla dafay def nga dem ba mën a am accès ci ay chef d'État, mën a am accès ci ay directeurs de renseignement généraux. Ba pare ambassadeur France yi dañuy wax ak yow, renseignement généraux France yi dañuy wax ak yow. Maanaam da ngay dem ba maanaam lépp lu xew ci réew yi nga xam ne da nga ciy intervenir di nga ko xam. Buñ la ko waxul ci réew ma France dinañ la ko wax. Dégg nga wax, pour simplifier. Nga dem aussi ba am relation de confiance ak sa ay sources. Ma wax la par exemple. Man li ma doon liggéey ci Sénégal yëpp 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 yëpp, li ma nekk Jeune Afrique di liggéey ci Sénégal yëpp, ñeenti nit ñoo ma doon informé, ñeenti nit ñoo xam ne mën naa tudd seen tur parce que juróom lañ, kenn ki mënuma la tuddal turam. Tu comprends? Mais Moustapha Ba moo ma doon informé ci lépp lu jëm ci finance ak économie ak koom-koom, lépp lu mu ci mënti doon, Moustapha Ba moo ma doon informé. Lépp lu jëm ci wàllu pouvoir Ablaye Wade, Ablaye Wade ci boppam moo ma doon informé. Lépp lu jël ci opposition bi à l'époque, Tanor Dieng moo ma doon informé.
Bon, ñeneen ñaar yi bëgguma leen tudd, c'est vrai, parce que keneen ki aussi casquette bi mu yor moo tax mënuma koo tudd.
Mais est-ce que man tam
Mais am na yeneen ñaari am na yeneen ñaari nit ñoo xam ni ñii luñ ma wax ci ñaari nit yooyu laa koy vérifier ba xam méngoo na ak li am.
Est-ce que man tam Non, waa xaaral, non, li may wax man mooy est-ce que du dag may nëbbu?
Est-ce que dégg nga li ma bëgg a wax? Waaw. Waaw.
Parce que ñi ngi ma waxal yëpp dañu dee. Su ma ko bëggoon vérifier, mënuma ko vérifier. Tanor dee na, Moustapha Ba dee na. Pour lan nga tuddal ma ñi dee, ñi dund nga ne doo ko wax? Man nu may mën a vérifier loolu?
Non. Non, parce que ñooñu seen métier moo tax.
Ok, d'accord, nangul naa la loolu.
C'est pas, c'est-à-dire xam nga ni dafay am métier boo xam ne nii moo tax doo mën ni diw laay waxal ci diw.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne nii ay c'est des ay kii lañ, maanaam ay c'est des autorités officielles yoo xam ne mën nañ leen a gis. Te ñu nekk ay politiciens ñoo xam ne ci seen rôle informé journaliste da cee bokk, ñooñu mën naa leen tuddal. Mais ñooñu dafa am ñoo xam ne buñ la waxee ci ñooñu ngay dem laaj leen ñu vérifier la, parce que ñooñu mën nañ laa manipuler ci seeni intérêt politique, war na mën na tax ñu manipuler la. Dégg nga wax bi? Ma jox la benn exemple. Bi problème Idrissa Seck bi éclaté.
Waaw. Ci ban année ngay wax, ban problème am?
2004, problème bi mu am ak Ablaye Wade.
Bañ tëjoon ko ca kaso.
Voilà, Ablaye Wade dàq ko. Problème bi daf ni xëtt ni jonn ma wax ak président.
Nga wax ak Ablaye Wade.
Président ne ma, waaw, ne ma Idrissa Seck moomu tooñ. Man ah, man ah, mu ne ko mun ma lan nga def? Mu ne ma lii ak lii ak lii la ma def, loo xam nag moom mënu ma la koo wax.
Ok, lii ak lii boobu mënuñ koo xam, ñu yem ci def na dara rek.
Déedéet, waaw, mënu ma ko wax, waaw. Léegi ma dem ci Idrissa Seck na ko Ablaye Wade nee na yaa ko tooñ. Ma ne ko ah, mu ne ma nee na lii ak lii ak lii nga ko def. Mun ma lii xew na suñ diggante, waaye nii mu la ko waxee demewul noonu, nii la demee. Lii xew na suñ diggante, waaye dañ ko influencé, diw ak diw ak diw ñoo ko wax ni lii lii, alors que lii demewul nii, génn document wan ma. Yaa ngi dégg? Na ma nag problème bi yépp du la li la Ablaye Wade wax, problème bi lii la. Est-ce que dégg nga wax bi? Bi loolu amee, biñ ma waxee loolu, ñoom ñaar ku ne wax li nga wax. Ablaye Wade taxaw daal ni Idrissa Seck man ak moom jotewuñu dara, dama ko yónni jox ko 100 francs, mu war a dem li mu war a jëndi jar 70 francs, daf maa war a indil wecc 30 francs, maanaam pour kii daal. Donc maanaam daal ni donc li ñu seq man ak moom problème lu boo xam ne rapport la boo xam ni rapport IGE bu ñu defar ci li mu def ci chantier de Thiès. Alors bi mu waxee loolu, boobu kenn mënuloon gis rapport bi, parce que rapport bi boobu ñetti exemplaire moo ci amoon: bi Idrissa Seck yoroon, bi Ablaye Wade yoroon ak bi nekkoon IGE kese. Idrissa Seck sax xaw ma nu mu def ba yor ko, xam naa mais toppatoo na daal. Yaa ngi dégg? Mais ma xam ne nag léegi la meilleure façon de truquer, te comme naa na rapport bi dafa garaaw, dafa am lu garaaw lu ci nekk, man ci laa lijjantee rapport bi nag am ko, daal di bind rapport bi, di génn rapport bi, coo di ni kur. Xam nga li ci nekk yépp. Malheureusement nag pour Abdoulaye bi ma bindee foofu la dossier bi yàqu, parce que affaire bi dafa génn. Chirac woo ko ni ko mais bu fekkee ni lii Jeune Afrique bind mooy problème bi, bàyyil saa waay mu dem parce que deful dara. Donc il était obligé de commencer ay négociations. Noonu la Idrissa Seck génne. Maanaam lu tax ma jox la exemple boobu pour wax la journalisme ni muy demee, investigation mooy lan. Maanaam pour document nekk bu la intéressé boo xam ne nii war nga cee jot pour liggéey, da ngay fexe def say pexe ba jot ci, parce que wax ji du nekk ci kaw rek di wax. Li nga wax bi. Donc loolu mooy wax bi, parce que kii tooñ, kii tooñul, boo nee teel leen jotee, ñi am xel ñëpp dinañ xam ku tooñ ak ku tooñul.
Dëgg la.
Man noonu laa mës a defee journalisme.
Mais mu am lu am solo ci njiitu réewu Afrique yi. Kan nga ci amal relation boo xam ne tey munoon na la tuddee doom, wala yow boo amoon doom mën nga koo tuddee ci relation bu rafet?
Loolu moom day jafe, mais ñi nga xam ne daal vraiment Demoon nañ ba am relation yu rafet a rafet, yu jege, yu baax, yu sell. Ablaye Wade ci la bokk. Ci man.
Ablaye Wade.
Waaw, parce que Ablaye daf ma defal loo xam ne duma ko mës a fàtte ci àdduna.
Mooy lan?
Dañoo dem benn sommet Tripoli, Libye. Sommet bi am sommet bi jeudi la amoon. Ñu war a boucler journal bi Jeune Afrique vendredi. Libye temps yooyu amul internet, c'était compliqué, xam nga rek régime naar yi. Donc même su ma bindoon papier bi, damay am problème pour envoyer ko, ma expliquer ko paa bi. Fekk paa bi jeudi boobu dafa waroon ñibbi si Sénégal. Paa bi woo Dominique de Villepin fële, à l'époque moo doon ministre des affaires étrangères France, na ko il faut nga woo Bourget ñu wutal ma autorisation d'atterrissage. Dama am sama benn doom bu nekk nii Tripoli, dama koy déposer Paris avant may dem Sénégal. Paa bi jëlee ma Tripoli, man ak sama benn collègue tubaab, Élise Colette, boo xam ne ñoo fa nekkoon ci mission bi, départ aéroport Tripoli, déposé ma Bourget, ma wàcc, mu tourné waat naaw wuti Sénégal. Mais góor gi boobu teraanga ci chef d'état, loolu ah. Cheikh bi, loolu kenn du ko fàtte, loolu dafa rëy ci man. Sans compter Ablaye Wade, dañ daan nekk plein sommet Union africaine, plein sommet. Paa bi génn, dugg ak man ci salle, dugg ak man ci salle, briefé ma ci li xew ci sommet bi yépp, duggaat ci biir. Ba pare paa bi dafa nekkoon NEPAD, téye Afrique, nekk président du Sénégal, ba pare belal ma loxo. Moo tax li ma nekk Jeune Afrique yépp, je faisais partie des journalistes les plus informés de la rédaction. Loolu nag du mérite, du xarañ, chance la. Donc Ablaye Wade mën naa ko citer, ku mel ni Idriss Déby mën naa ko citer, yaa ngi dégg, ku mel ni Laurent Gbagbo mën naa ko citer, tu comprends? Ku mel ni Omar Bongo Ondimba mën naa ko citer. Parce que moom aussi sama papa la woon. Su ma ñëwee man moom, mon fils, comment vas-tu, et cetera. Bari nañ quoi, vraiment bari nañu, mais ñii ma lay wax daal, ñii ma la wax daal vraiment. Ku mel ni Sékouba Konaté. Sékouba Konaté mooy Guinéen bi nga xam ne moo remplacé Dadis Camara.
Waaw, Dadis Camara boobu moom lan moo doon seen problème?
Non, Dadis moom xam nga dafa aay, c'est-à-dire Dadis dafa amoon benn conseiller bu aay bu tudd Chérif Ousmane, boo xam ne daf ko doon wax defal contre-feu, c'est-à-dire buñ la accuser lii rek, accuser nit ñi. Donc moom Dadis ñëpp la accusé, ñëpp, ay Alpha Condé, ay Dadis, loolu la doon wax.
Oh, maanaam yow jote woog moom dara, waaye dafa amoon conseiller boo xam ne moo ko doon xelal ku la accusé accusé ko.
Bref C'est-à-dire que dama bind benn article ci Dadis. Article bi doon article bu garaaw, doon enquête. Article bi war a génn lundi, ñoom ñu jot ci vendredi. Conseil bi ne ko il faut nga def contre-feu parce que article bi waa ji li mu ci bind dafa garaaw. Dañ def contre-feu léegi, attaqué ko, accusé ko.
Oh. Sa xalimba la ragal.
Gars yi samedi bi, waaw, samedi bi ñu def seen conférence de presse.
Sa waaw, sa xalimba la ragal parce que sa xalimba du caaxaan.
Voilà, samedi bi ñu def seen conférence de presse, accusé, def wax n'importe quoi. Après nag ci la François Soudan bu Jeune Afrique bind article bu métti ci moom nag pour fayu ci loolu quoi.
Mooy ki moom Jeune Afrique.
Waaw, François, non, kooku moomu ko, mais mooy tubaab bi ko jiite.
Oh, mais yow.
Maanaam bi Dadis defee loolu, daf ko metti nag. Après ci la bind benn article boobu xam ne ci moom ci article yi gën a tàng ci histoire du Jeune Afrique ci la bokk. Parce que loolu daf ko metti woon nag. Lu tax Dadis def loolu quoi.
Ok, maanaam yow yaa def sa investigation, nga war a yónnee ñu yëg ko.
Non, dama bind article bi, génn vendredi, war a agsi Guinée lundi. Article bi doon article bu garaaw a garaaw a garaaw. Yaa ngi dégg, bi mu doonee article bu garaaw a garaaw a garaaw nag, après ci la ko Chérif Ousmane ne ko léegi nañu def kii, nañu def rapidement contre-feu. Après mu génn nag attaqué ma, attaqué Jeune Afrique, wax affaire du garaaw. Après nag semaine bi ci des nag, Soudan bind article bu métti pour expliquer loolu ba pare, mais dugg ci détail yu garaaw a garaaw ci biam, ci bi muy defee lu ne daal.
Noonu la demee.
Yeah. Léegi gouvernement Sénégal bi ni muy doxee actuellement Sénégal yëpp, live bi yëpp ñu ngi ma naan Cheikh Yérim la ñu bëgg, moo ñu doy, lépp lu mës a wax dëgg la, ñëpp a ngi mentionné sa tur di la jox ay kër. Ñoom dañuy laajte ne nan nga gisee réew mi actuellement nii Sénégal. Ñoom ñu ne lan nga gis ci Sénégal, lan mooy sa gis-gis ci réew mi actuellement?
Waaw, sama gis-gis ci réew mi, wax naa ko trop.
Cheikh Yérim mu ngi gis seen kër yi, ni ngeen koy jàppale, li ngeen di waxee lu rafet ci moom ak lu baax. Yéen ñëpp, ah, maa ngi koy liir, mu ngi koy gis, mu ngi leen di wax jërëjëf. Waaw.
Waaw, ni ma gisee réew mi mooy, wax naa ko keroog ci émission bi ma def ak waa Sen TV. Il y a eu des erreurs de départ. Loolu kenn mënu koo werante, c'est-à-dire que mais nag aussi c'est normal, àdduna moom loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Dëgg la.
Parce que ñi nga xam ne ñoo jiite, Yàlla dafa def kenn mësul ci ñoom nekk ci ñoom sax directeur. Je me demande sax ba xam kenn ci ñoom mos naa nekk chef de service. Parce que inspecteur,
Wàññi leen kër yi rouge yi ngeen di jox Cheikh Yérim, ñu continuer waxtaan bi. Wàññi leen kër yi.
parce que ay inspecteur des impôts et domaines lañu, ñu xeex ba jot ci nguur gi. Donc c'est normal que bu ñu ñëwee ak euphorie de départ beeg yooyu yëpp mu am ay erreur de départ. Ndax man li ma Yàlla may ma def ko Sénégal, su ma ko defoon ci yenn pays développés yi, tey daratul may liggéey ci àdduna, damay tëdd rek di jël am.
Statue ngay am bu mel ni monument de la Renaissance. Waaw, parce que dañuy reconnaître sa xam-xam, dañuy reconnaître sa liggéey ci société bi aussi.
Waaw, yaa ngi dégg, mais voilà. Waaw, mu nekk ci biir benn gaal, da ngay ñaan Yàlla gaal ga mucc, parce que bu gaal ga mucc say pañe du mucc.
Wallaay dëgg la.
Loolu moo tax chaque jour boo xoolee heure bu ma def émission dama leen defal ay proposition. Li ma jàpp ne buñ ko doxalee dina baax, loolu laa leen di wax. Parce que critiquer rek moo critiquer rek baax na ci démocratie, waaye doyul. Parce que bu yëf yi yàqut, ñun ñëpp lay yàqul. Te yëf yi baax nag mu
Loolu laay liir ci commentaire yi nii. Am na ko wax ne li ko gën a neex ci yow mooy saa yu nguur gi demee bay dëngal, yow soo waxee rek dañuy orienté wu ci sa wax, maanaam d'ici 3 mois yow boo génnee ci loolu la ñuy sukkandiku di wax.
waaw.
Am na ñu ko bind nii.
Waaw, dinaa ci loolu moom vraiment lu ma mën dinaa ci jéem pour defal leen ay proposition. Léegi nag li ci des mooy dañoo nekk ci nguur goo xam ni dafa am ñetti xeex ñoom yu ñu war a xeex pour mën a réussir. Ñetti xeex. Xeex bu njëkk bi ñu war a xeex mooy xeex ak li leen indi ci nguur gi. Maanaam il faut ñu am ce qu'on appelle la psychologie du pouvoir.
Yaa ngi wax lu am solo, déglu leen bu baax, boroom xam-xam mooy wax. Ngeen wàññi kër yi.
Waaw.
Merci Yérim mi, gis naa ko mu ngi daw ci commentaire yi, moom it dina ko, maa ngi ko koy wax, mu ngi koy dégg. Ni ngeen di rafetloo teewaayam fii, maa ngi koy gis, maa ngi lire commentaire yëpp. Jërë ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla fay. Mais nga ne ñetti yan, mais boo invité Cheikh Yérim dafa am looy mën a waxtaan ak moom. Donc ma génnaat foofu, mais du ñàkk ñi ko bëgg dinañ am lu leen naqari ci émission bi, comme man ñi ma bëgg nu ñuy amee lu leen naqari ci émission bi. Naqar boobu nag mooy émission bi. Am na suma taalibe yoo xam ne ñoom waxtaan bi soof na leen, bobbali neen ba sonn, xamuñ sax fuñ jëm, mais ñu ngi toog di déglu parce que miin neen toog di topp laay. Am na ñoo xam ne Yérim la ñu bëgg, toog bi mu toog ak man neexu leen, na waxtaan bi di demee neexu leen, maanaam naqar boobu naqari leen yéen ñëpp ñaari boor yëpp. Loolooy émission bi, looloo tax émission bi neex. Donc loolu la. Li ci des ci côté social, xam nga dafay jafe jox moral koo bokkalul gis-gis. Man ak Yérim bokkuñu gis-gis, bokkuñ rôle bu ñuy jouer, bokkuñ taxawin.
Donc pour ma jox ko moral man daf may jafe, mais moom pour mu jox ma moral dafay jafe, parce que man dama nekk ci société boo xam ne dañoo oppresse jigéen, jaay leen doole. Société boobu nag su ma ci nekkee, ki ñu jaay doole kooku laay jéem a jox matériel pour mu fayu ba góor gi xam ne fa mu dóor ñu dóor ko métti na. Su boobaa ñu dajoo ci table bi nag waxtaan. Donc mais duma fi ñëw di waare, mënuma fee waare lu nit ñi waarewut. Góor ñiy déglu waare ak wala ña lay waare sax ñoo lay mujj tooñ. Ñaata ustaas yuy wax ci diine ngeen gis ñu may leen jigéen ñu toroxal leen? Kuy toog naan jigéen den ko war a fonk, jigéen nangam, ñoo ñooy toroxal jigéen. Léegi nag ci biir lii daf ma dul permettre man Cheikh Ahmed Cissé ma ñëwaat toppaat foofu waa ne leen du ma ko def. Man li may def mooy jigéen oh den la merloo waa ma ne la jëlal tabat yadda, ku la merloo def ko ko Yàlla toroxal ko. Léegi nag boo toroxalee jigéen, jigéen ji téye kurusam di la ñaan Yàlla ba Yàlla toroxal la, di nga dem na ko baal ma àq, ngeen dajee toog waxtaan. Parce que métit yi jigéen yi di daj ci Sénégal ak Gambie, Mauritanie, le mal est mal profond, le mal est mal profond. Maanaam métit bi kenn mënu, maanaam it's a generational métit bi dafa dema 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 dem ba yow li normal sax bu ñu la ko defee day normal. Mu ngi mel ni tey nga fekk jigéen toog nga yëkkati 1 milliard jox ko, du normal ak moom, mais loolu normal parce que dañoo yàgg ci sonnal leen. Sa maam den ko doon toroxal ba mu jur sa yaay, ñu toroxal sa yaay ba mu jur la. Donc yow day métti foofu. D'accorduma ak moom parce que jigéen, man de ni may jàppalee jigéen, duma fi nekk naan góor ñi sonn neen nangam, su ma yoon nekkul ci coono góor. Man lu góor di daj ci jigéen daj naa ko ci jigéen. Man fase neen ma, yóbbu neen ma tribunal, dóor neen ma, damm neen suma bëñ, damm neen suma loxo, sàcc neen suma xaalis, yàq neen suma der, enregistré neen ma. Maanaam lépp lu góor di daj victime ci jigéen man daj naa ko, te terewul may jàppale jigéen. Kon man góor mënul maa wax dara, loo daj rek man daj naa ko. Maanaam dem ba takk jabar biiral ko sax mu dem yàq biir bi, loolu sax daj naa ko ci góor, ci jigéen. Donc man nekkuma nit koo xam ne damaa juddu Yàlla dajale ma ak jigéen ñu baax na, dama daj ci jigéen ñu bon ñi, daj ci ñu baax ñi, daj li góor ñi war a daj, ma muñ ko. Mais góor, jigéen bu def lu bon am na lu ko motivé. Di nga nekk ak jigéen mu toroxal la, fekk balaa ngay ñëw ci àddunaam góor a ko toroxaloon mu doon fay. Mais man amul lu góor di daj lu ma dajul. Góor amul lu muy daj ci jigéen te man dajuma ko, man gisuma ko. Bi may am 22 ans laay daj ba fi ma toog nii. Waaye tey laa gën a bëgg jigéen, tey laa leen gën a faral, tey laa leen gën a jàppale, tey laa leen gën a soutenir. Ndax ñaar rek laa mën a taxawee, may cottante ak ñoom wala ma leen di jàppale. Man tànn naa jàppale la. Donc lii moo doon émission bi, ñu di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal sag bu yaatu.